Aïcha, mbokku internet Allô Sénégal, nuyuwaat leen bu baax, ziar leen, delloo leen seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay. Comme di ngeen ko gisee rek ci seen biir entretien spécial ak ki nga xam ne rek mooy Sadikh Traoré. Sadikh, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, soxna Ndeye Astou, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Mais da ngaa sañse, macha Allah.
Merci beaucoup.
Tubaarkàlla.
Aïcha, bàyyi la.
Di la nuyu bu baax, di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan à travers fii ci Allô Sénégal. Di la gërëm bu baax ci invitation bi encore une fois.
Am na solo bu baax a baax, Tra, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, fas yéene waxtaan actualité politique jëm ci biir réew ak ci biti réew. Tey nag fi ñuy dooree suñuy actualité mooy ci wàllum justice bi, parce que tey gis nañu ki nga xamante ni mooy Adama Fall, gannaaw convocation, gannaaw 3 jours yi nga xam ne mettre nañ ko sous garde à vue, nekki lundi ñu daal di ko yóbbu, mu daal di janook le juge. Gannaaw boobu it, nekki tey lañ ko doon àttee, waaye daal li ñu xamle mooy dañ ko daal di bàyyi mu ñibbi.
Relax.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu nag, man am naa ci mbetteel bu rëy laa ci am.
Mbetteel bu rëy la, pourquoi?
Am naa ci mbetteel ndax vraiment ku xool Adama Fall, li mu def ak maanaam kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci premier ministre, jëmale ko ci ministre du travail, jëmale ko ci famille premier ministre. Nga gis ni sax le ministre du travail génn na ba ne day def plainte jëmale ko ci jëmm jooju. Yaakaaroon naa ne tey jii la loi dinañ ko exécuter ci plénitude am ba mu mat sëkk. Mais ku ne xam na ni tey sunu justice bi ni muy doxee, da ngay gis ni vraiment dafa mel ni dañuy néewal yu bari wala dañuy jéem a xaw ma nuñ ko mën a expliquer. Mais daal vraiment doon nañ sàkku ci tey ñu wone exemple à travers kii di jëmm ji di Adama Fall, ñu teg ko les sanctions yu mu mérité ba nga xam ne keneen ku war a def lu mel noonu doo répété. Xam nga jot nañ fi wax yu bari, kaa yi fi jot a jaar bari na. Wax nañ fi Moustapha Diakhaté, wax nañ fi Bah Diakhaté, wax nañ fi keneen ak keneen. Dem nañ fi ba ay chroniqueur génn fi di wax ay wax yu tegginewu. Bañ demee tamit baalu ñu baal leen. À chaque fois ñuy répéter la même chose. Man dama bëggoon nag bii pas, wax dëgg Yàlla, sunu justice marqué l'empreinte, daal di ne basta, jeex na fii, kenn dootu fi génnati di manquer respect état Sénégal wala muy manquer le premier ministre wala muy manquer kenn ci askan wi. Te tegoo ko fenn.
Moom sax ci ay baalu la mujjee woon de.
Dégg naa.
Ak ci baa ak ci defuma, nee na moom defu ko.
Mais Li mu deful kay moom ñëpp gis nañ li mu def.
du moom waxu ko.
Vidéo yaa ngi circulé ci àdduna.
Nee na waxee ko woon ci angle boobu.
Non, na bàyyi loolu, affaire politicien lay def, jéem a nax nit ñi, waaye juge yi kenn mënu leen nax. Xam nañ bu baax ni Adama Fall ci kàddu yoo xamante ne tout le temps du ko teg ci yoon lay def. Dem na fi nag bay menacer état, di menacer justice. Te tey wax dëgg Yàlla xaaroon naa ci justice mu won ko boppam. Parce que ku dem ba naan man ki dem ba may tëj yaayam xaw ma juróogu ko juddoogul, xam nga kàddu bu teggi ni googu jëmle ko ci ay kilifa yoo xamante ne ñoo yor justice. Man xaaroon naa tey ci justice Sénégal ñu sanctionné ko ba nga xamante ne dina xam ni moom ki koy tëj ndeyam ak baayam judd na.
Jàppoo ne amul lu mu xamal gouvernement bi, parce que yenn kàddu yi boo amee sañ-sañu yëkkati ko.
Non, xamal.
Rawatina ngay dem bay tudd ndey ak baay.
Xamul dara.
Ba naan ku ma tëj say loxo dina takk deret, mel ni dafa am fu wóor.
Wax yooyu Wax yooyu mu wax noonu yëpp la ñu waroon jël tegal ko le juge ak le procureur.
foo xamante ni Adama teg na ko fa.
Ndax ñu sanctionné ko. Xamuma la ndax Adama Fall tëkku la def, dafa tëkku ay kilifa. Tëkku na leen ne leen yéen kenn du ma fi tëj. Te nekk di def ay tooxi doona. Yow saa yoo defee tooxi doona ñu woola nga dem nga wax génnaat ñibbi. Léegi justice boobu lañ fi bëgg a teg. Ah. Dem naa ba dégg ñuy réclamer nañ woowaat Mamadou, le juge Mamadou Seck.
Ah.
Yaa ngi fàttaliku le juge Mamadou Seck?
Mamadou
Ah, Mamadou Seck borom kii ku ñëw mu jàllale.
Waaw.
Mamadou Seck moom ñëpp xam nañ deuxième cabinet moom ku fa mosaan jaar moom.
Waaw.
Tubaarkàlla, balaa dara di xew yóbbu na la fële instruction.
Deuxième
yar la ba nga ne cocc, boo génnee di nga xam lan mooy njëriñu instruction. Mais ñun bëreet ñu yóbbu la flagrant délit, tëj la 2 fan 3 fan, daal di la yóbbu jugé la, door la sursis wala libéré la.
Te procureur la mu sàkk woon ci Adama Fall mooy 6 mois ak 500 000 yoo xam ne da ko war a joxe.
Ñu libéré ko.
Waaw.
Waaw, mais tamit juge yi tamit nañ ñu dimbale. La loi kay c'est la loi, nañ teg affaire yi ci yoon.
La loi kay.
Bu ñu jël affaire yi nag di ko yombal nii, bu ñu ko yombal dañuy tax nit ñi yàpp suñuy autorité. Te loolu baaxul. Dañ léegi nii maa ngi dégg ñu naan téye nañu dof boobu.
Waaw, dof bi sax dinaa ci ñëw laata moom moomee di Assane Diouf. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne ma nga naan la diffamation et la diffusion de fausses nouvelles sont validées par notre justice.
Waaw, mais
maanaam daal toog wax lu la neex ak def lu la neex, fi mu toll validé nañ ko ci justice bi.
Mais wax na dëgg, dama ko ciy rejoindre à 100 %. Parce que boo xoolee tey li Adama Fall def, keneen ak keneen def ko, ñu waroon leen a dóor ay daan yi ñu mérité, ñu leen di libérer. Mais loolu kay validé nga li ñu def, loolu rek lay signifier. Te warul demee noonu. Encore une fois, dafa war a nekk loo xamante ni dafa war a servir exemple. Muy Adama Fall, muy man, muy keneen ku mu mënti doon ci Sénégal gi, Amoo pour manquer respect état du Sénégal, amoo pour sosal état du Sénégal, amoo di wax wax yi tegginewul état du Sénégal. Soo ko defee, yoon daa war a dal ci kaw, ci sa kaw.
Am na ñuy wax it ni gouvernement Macky Sall bi ba léegi ñoo fi desandi di jàpp, ñuy jàpp seen i gars, ñu di leen libéré, ñu ñibbi. Loolu it ban gis-gis nga ci am?
Non, loolu moom du ma ci avancé, wax dëgg Yàlla. Man du ma wax lu ma wóorul. Mais daal li ma xam mooy la justice doit être indépendante, te loolu lañ leen jox. Bu ñu leen joxee nag possibilité d'être indépendante, te ñoom ci seen bopp ba léegi gëmuñu ni dañoo indépendante, wax dëgg Yàlla, loolu mënuñ ci lu bari. Mais jàpp naa ne encore une fois, képp ku fi wax mbaa nga def lu jéggi dayo ba loi war laa mën a daan, dañ laa war a daan daan yi méngoog li nga def. Mais yow ñëw rek ñu bàyyi la ni ah Adama Fall, suba mu génn waxaat lu gën a garaaw loolu.
La tax ñu bàyyi ko xamuñu ko ba tey, motif yi tax ñu bàyyi ko.
Jooy metti kese, jooy dafa dem jooy a jooy a jooy ba gars yi baal ko.
Yaa ko gis?
Ah, gars yi fa demoon wax nañ ko ah.
Da doon jooy.
Jooy metti.
Adama.
Adama pleurnichard bu mag la, xam nga yàmbar la nag.
D'accord, kon jooy
te moom na ma Yàlla baal, daa war a góorgóorlu nag te xam ni fi mu nekk nii bii mooy dernière chance am. Waaw, Adama Fall, jàppal ni bi mooy sa dernière chance. Yow tekki woo dara biir APR, lii moo la koy won. Ñël nañ la ngëlëm ngëlëmee la, téye nañ la 3 jours, déggoo kenn ku la xeexal, kenn génnul xeexal Adama Fall.
L'autre jour si seen
Kon nag war ngaa xam sa bopp bu baax a baax a baax, xam ne tekki woo dara ci biir APR bay tekk dara ci biir réew mi. Leneen loo fi defaat nag moom, incha Allahu rabbi, bu jaree marche sax, ñun dinañ génn marche pour ñu téye la.
Aïcha.
Waaw.
Am na solo bu baax, Tra. Gannaaw loolu aussi, yaa ngi ko doon sànq wax ci say biiri kàddu. Assane Diouf teg nañ ko loxo moom it nekkee tey, donc xamaguñu motif yi tax ñu daal di ko téye. Loolu it nekk loo xamante ni fi ñu toll nii, nit ñi kenn ku ci nekk yaa ngi joxe sa xalaat naan ci lii lañ ko war a téewee wala ci lii wala la ca des. Sa gis-gis it ci lu
Ndeye Assou, man de wax dëgg Yàlla xamaguma exactement la lañ ko téye. Waaye li ma jot a gis Assane Diouf wax ko. Billahi wallahi taalaay, man mi maa ngi koy déclarer la guerre.
Non, dégguma la nga.
Dama ne Assane Diouf li mu wax président Ousmane Sonko, notre président du parti.
Lu mu ko wax?
Li mu ko yàq ci vidéo bi ma seetaan sànq, Yàlla mi ñu tiim xam ne je lui déclare la guerre. Lu leer laa lay wax.
Ay kàddu yu mel nan? Parce que
Mais kaddu yu ñàkk teggin, kaddu yoo xamante ne bu ma la ko tegaloon léegi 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 nga génn ci Assane Diouf. Assane Diouf wax yu ñàkk teggin la wax.
Ayca, kon ma dégg.
May ma tuuti rek ma génnal la nga xool Assane Diouf li mu wax.
Parce que am na ñoo xam ne jotuñoo dégg yenn kàddu
Non, Assane Diouf li mu wax président Ousmane Sonko, ku ko dégg di nga xam ni kii wax dëgg Yàlla mérité na ñu sanctionné ko.
Ayca kon.
Waaw, te buñ ko sanctionné wul nag moom, gëm naa ni les patriotes dinañ ko régler seen bopp. Waaw, loolu moom dafa war a leer. Déglu leen kàddu yi.
Ayca.
Sànn waaye nag dara duñu ci bett.
Assane Diouf yi.
Assemblée nationale, premier ministre boo xamante ni chaque jour am na ku mu ciblé di dàgga sante mel ne jeegu tàkkusaan. Waaye nag dara duñu ci bett, parce que ku dem ba jàkkaarloog Adji Sarr, dugg ci ay xarante tànkam, génn di ko woowee dàngin gu ABC, kooku mënta bàyyi kenn. Te ba nga fay am ay jël, boo paree merci nga koy wax, merci, connecté wu te dinañ la indil yeneen preuve yoo xamante ni dafa umpoon Sénégalais yi, pour wan Sénégalais yi yow yaay kan. Premier menteur du Sénégal boo xamante ni bu nit ñi wàccee mu wax ne dafa am ay meeting, maanaam dafa am ay ndaje, génn camouflé wu di dawalal boppam, di dem ci taatu jànq ji, le premier menteur du Sénégal.
Bon, Ndeye Astou, lii du ma koy eggale parce que day gën a metti xol. Gis nga Assane Diouf mi dafa mérité ñu yar ko. Mag bu yaradiku moo nekk nii. Xam nga ci télé lañ nekk, mais sinon ma wax ko wax gu gën a garaaw loolu, parce que daf ko mérité. Xam nga li muy def nii, c'est trop facile. Nekk ci sa kanamu téléphone, jàkkaarloog ña la neex, di wax la la neex, di ko teg nag ci anam bu mu gën a ñàkk tegginee. Ñun nag dañ ñoo yar, moo tax mënuñu waxee nenn ni. Mais leen naa ko xamal moom Assane Diouf.
Muy lan?
Bu dee lii lañ ko téye, à 100 % damaa d'accord ci ñu téye ko. Parce que lii kàddu yi, nan la ko nit ku ànd ak xelam war a defee?
Mais c'est pas une première tamit.
Non, mais xam nga Am nga Assane Diouf, ñëpp xam nañ ni ci saaga lañ ko jëlee États-Unis andi ko Sénégal.
Yàgg na ko tenir.
Mu kon ne di saaga ay saagaam, ñu tëj ko fi prison, sénégalais yu bari xeexle ko ba ñu génne ko prison. D'accord, mais Assane Diouf tey jii lii mu wax nii premier ministre Ousmane Sonko, wax ko suñu njiitu parti, lan la ko Ousmane Sonko war a def ci àddina ba mu jar mu koy wax wax yu ñaaw yi? Anamu Ousmane Sonko da ko rayal ndeyam wala da ko rayal baayam?
Lan la ko yoral? Lépp lu ko dal ci naqar ci àdduna, kenn rek moo ko teg, muy Macky Sall. Moo ko dem jëli ji États-Unis, andi ko Sénégal. Bu dee naqaru xol googu moo koy rey, na ko lijjanteeg Macky Sall mi ko jëli woon.
Vraiment.
Ousmane Sonko, lan moo ci yoonam ba mu koy dugal ci waxam yu ñaaw yi? Lii nag mu wax nii nag moom, man je lui déclare la guerre. Dama wax lu leer laa wax.
Ma justice bi du ko bàyyi.
Ma ne Assane Diouf, buñ ko bàyyee, bu dee lii nii lañ ko téye, bàyyi ko, ndax comme ni ñu bàyyee Adama Fall. Ñun patriotes yi dinañ ko lijjanteeg moom. Lu leer laa lay wax, te maa ngi woo képp koo xamante ne patriote nga dëkk Géejawaay, nga préparé wu pour loolu. Assane Diouf, il faut que ñu régler ko son compte, parce que dafa yab nit ñi. Lii mu wax nii, war nit war na ko wax un premier ministre si dëkk bi fii, ñu koy bàyyi muy taxawaal.
Kan la diffamé?
Mais déggoo li mu wax? Xanaa premier ministre lay wax ci naan ko yow da ngaa dugg, yow tamit bu ma jaarloowaat ci kàddu yi ñaaw yi.
Et premier ministre la diffamé.
Premier ministre la attaqué, diffamé ko ba pare, ñu ne deetawaay mu waxal ko wax yi ñaaw.
Premier ministre.
Wax yoo xamante ne c'est à la limite saaga la. Mais loolu dafa ëpp. Ba kañ ñu bëgg a bàyyi réew mi nii rek, justice bi di bàyyi muy jàll? Assane Diouf dañ ko war a téye, téye nañ ko. Maa ngi xaar nag justice def ci liggéeyam ba mu mat sëkk, te buñ ci yam rek, na gars yi constitué wu partie civile, porté ko plainte. Képp kuy patriote na ci ànd. Bu jaree ñu def pétition, ñu def pétition. Mais Assane Diouf mi, kenn war koo bàyyi muy errer ci mbedd mi, ah.
Et pourtant même chose la ñu waxoon pour Adama Gueye, te pourtant dañ ko daal di bàyyi mu ñibbi.
Waaw, mu moom laa lay wax nii sànq ba tey, ci la même chose la ñuy répété di wax, mooy sunu justice bi dafay nekk di bàyyi ñoo xamante ne tooñ lañ fi nekkee. Justice boobu nag moo war a xoolaat boppam te xam ni indépendant na, na jël affaire yi en main. Képp ku fi wax lu mu warta wax, ñu sanctionné la, parce que sanction rek moo mën a servir exemple. Bu sanction amul, ku nekk da ngay def lu la saf, jàpp ne réew mi comme na mu war a mel la, na mu meloon lañ ko war a bàyyi dans l'anarchie, muy doxee nu mu leen neexee. Mais warul demee noonu. Assane Diouf mi, li mu wax nii dafa ëpp, ah. Wax yi ñaaw na, wax yu salte la wax. Te lii nii ku ko waxoon bàyyam mu rayante. Kon nag ñun ñu ko wax mu ko wax suñu njiit, ñun war nañoo taxaw rayante pour ñu téye ko. Waaw, nit warul yéene nit ñu dugal la ay prison yooyu, mais Assane Diouf, il mérite d'être, nu ñu ko waxatee, ñu rappeler à l'ordre. Waaw oui, bu jaree tëj ñu tëj, bu jaree ñu jàpp ko ci ñuuf gi, dugal ko dàmbaloo comme ni ñu def ñeneen, ñu def ko. Ah mais parce que tamit lu ëpp tuuru.
Lu ëpp tuuru.
Ah oui.
Tra loolu la daal di wax. Donc dañuy àddu it jëm ci beneen ponk rapidement, ak ki nga xam ne mooy fi nekkoon ci réew ba woon di Macky Sall. Gis nañ ko ni ki dee moom daal di tenir discours la ñu rek daal di ramassé ci discours boobee. Ma ngay wax ci bonne gouvernance, ma ngay wax ci aide bi nga xam ne rek Trump waroon na ko jox pays africain yi, waaye ma ngay wax ci dette ba nga xamante ne rek moom la ñu amayel pays européen. Ñuy wax ni na leen nañ ko gën a woyefal ci Sénégalais yi dette boobee, ndimbal gi it. Ma ngay wax Trump daan ne Sénégalais yi, rawatina africains yi, dañu war a jël seen yoonu bopp, dañu war a indépendant. Waaye it ma ngay wax ci bonne gouvernance, nañu jiite réew mi ci sérénité, nañu jiite réew mi ci teg ko ci raay yi, jubal lépp mu jub ca yoon. Macky Sall loolu la wax ni ki démb.
Da xam nga le président Macky Sall def na 12 ans ci réew Sénégal, jiite Sénégal, jiite na sax Union africaine. Lan moo ko teree woon gëm lii muy wax nii jamono ji mu nekkee président de la République? Yaakaar naa ne loolu su ko jëfee woon ci 12 ans yooyu, Sénégal weesu na fii. Loolu dafa am solo ñu rappeler ko, ndax moom moo fi toogoon ne la France et le Sénégal dañoo yàgg nekk ay xarit. La preuve, bi jamonoy colonisation amee, ñu jël sunuy maam yóbbu leen pour ñu xeexal tubaab yi. Ci biir ñooñu ñuy wooyee les tirailleurs sénégalais, am na ci ay Sénégalais yu bari yoo xam ne ils avaient droit à un dessert. Kuy xalaatee noonu, maanaam yow jébbal nga sa bopp France bu yàgg balaa dara xew. Koo xamante ne bi nga faloo nekk président de la République, mënoo fay salaire, ndax Abdoulaye Wade waxoon na la ni boo faloo doo mën a sax fay les premiers salaires. Li nga njëkk a def mooy dem xooli ji kii nga xam ne mooy l'homme Bourgi, pour ne ko dama bëgg France lebal ma ay milliards pour ma mën a fay salaire, mu régleel ko ko. Première audience bu mu njëkk a def mooy daw dem France ñaani ji fay milliards, leb fay milliards. Kooku bu doon ci biir magistère am, gëmoon na boppam, gëm lii muy wax nii, kon Sénégal weesu na fii. Kon Macky Sall, encore une fois, bu mu yab Sénégalais yi wala ci diggante gi.
Nga jàpp ne yabeel la.
Non, ci diggante gi dem na ba xam ni en réalité moom ci erreur la nekkoon, mu bëgg a rectifier wu. Te loolu mooy bàyyi ba jaan da romb la nga door ci watit. Watit bi moom fi mu toll ni weesu na. Donc encore une fois, discours am bi dafa nekk discours bu disque bu ree, ndax dafa am ñu ko fi jiitu jaar ci biir xelu Sénégalais yi, maj maanaam liggéey ba xel yooyu nangu ko, ba ñooñu tey ñu jël nguur gi di ko doxal. Kon ñun loolu daf ñu cee fekk ci sunu yoon la. Ñun dañoo gëm ni souveraineté moo mën a doxal réew sur le plan économique, politique, Social ci loolu rek le président Bassirou Diomaye Faye inscrire doxalinu réew mi ak son premier ministre Ousmane Sonko. Léegi nag mi ngi wax ci waxu aide bi. Man xam naa day door a seetaan Gelawaar, moo tax muy door a wax aide. Ndax discours am bi boo ko déggee ak li Gelawaar wax daanaka benn. Nee na aide bi Afrique mënu cee sukkandiku pour développer. Kon nag Gelawaar lam ñu waxoon ca jamonoy maam moom door a gëm. Te pourtant nekk na fi 12 ans ci présidence de la République du Sénégal, jiite Union africaine, mosul wax discours bi nu mel. Kon Macky Sall, wax dëgg Yàlla, na bàyyi xelu Sénégalais yi ak xelu africains yi muy jéem a manipuler. Loolu mënul jàll. Pour man sa sortie dafa war a mën a la laaj, maanaam may ñu ñun ñu mën a laaj lan moo war a motiver Macky Sall ba mu génn. Parce que lii mu génn di wax nii, wax dëgg Yàlla, pour man loolu motiver ko. Xëy na kay dossier bi nga xamante ne moo concerné doomam bi jóg, loolu la bëgg a effacer ci xelu nit ñi, moo tax mu génn.
10 milliards yi.
Ndax Macky moom, ku laal doomam daanaka laal nga ko. Te loolu tubaarkàlla, xam naa ni looloo gën a tax mu bëgg a réagir. Mais boo jàngatee bu baax li Macky Sall wax ak li président Ousmane Sonko doon wax, pratiquement c'est la même chose. Kon
Dellu si na ci bonne gouvernance.
Moom la, mais kan mooy joxe leçon ci bonne gouvernance? Ki nga xamante ne moo teg tey Sénégalais yi boru 24 000 milliards, loolu mooy bonne gouvernance. Ki nga xamante ne tey jii képp ku dendoon nag moom nekk nga milliardaire. Ki nga xamante ne tey jii sàcc gi bi mu fi nekkee ci sàcc alal réew mi, kenn mënul wax nu mu tolloon. Ki nga xamante ne député am rek ma maanaam géwalam kese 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 milliardaire la, ba ñuy sàcc 800 millions ci këram. Kooku moo nekkoon fii président de la République pendant 12 ans. Tey mu ñuy jàngal li nga xamante ne mooy bonne gouvernance. Xanaa moom ba mu fi nekkee jamono jooju xamul woon lan mooy bonne gouvernance.
Xëy na xam ko woon.
Léegi ñan lay jox leçon bonne gouvernance? Xale yi set loxo yi, ñaari pendanaar yi nga xamante ne, ñaari doomi pendanaar yi nga xamante ne dañoo set loxo, jub, ànd di jubal réew mi ak di ko jubbanti. Ndax yàq-yàq yi fi defoon tey jii ba tey jii may wax yoon yi moo sonal réew mi, dugal ñu ci guuta goo xamante ne Sénégal xamuñu kañ la ciy génn. Moom mu taxaw toog fële ca biir Maroc naan day accordé ay interview di ñu saraxe quoi. Macky Sall na bàyyi li muy def te xam ni à tour de rôle. Moom dina ñëw wuy si.
Ay ñëw na sax ndax
Dina ñëw wuy si, parce que loolu moom ci foofu lañ koy xaar en réalité.
Foofu ngeen koy xaar. Nekk tey it soulevé nañu benn dossier boo xamante ne mi ngi toll ci 105 milliards yoo xam ni dañ ñu ko daal di lebale, ñëw jënd ci 45 milliards, jënde ko ay armes. Fi ñu toll it loolu nekk à la une boo xamante ni ñëpp ñu ngi indexé ki nga xamante ne mooy Macky Sall ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo mu yoroon budget bi ak finance bi ci jamono jooju.
Bul yam ci ñoom ñaar rek de, ak ki demoon keroog di bandi bandul assemblée. Ndax kooku ci Ci voilà, ci jamono yi mu nekkee ministre de l'environnement.
Abdou Karim Sall. L'environnement.
Ci lañ ko fa jaarale. Xam nga armement, benn structure moo am habilité pour maanaam jënd ko fii ci réew mi, mooy ministère des forces armées. Maanaam armée rek moo mën a jënd ay armement pour dugal ko ci Sénégal. Léegi moom jëmm jooju dem keroog assemblée nationale di lappi-lappi ak di jaay maanaa naan dañuy jàngal alxuraan ak yooyu, wëlbatiku nag daal di saaraan ba ñu tegaat ko place am. Fàttaliku ne ko yow bi nga nekkee ministre, sunu gazelle yaa ko jël dibi ko. Fàttaliku ne yow bi nga nekkee ministre ci nga signé li nga xamante ne mooy armement yi dem ba biir palais de la République. Kon sa responsabilité dafa dugg, bu ministre Abdoulaye Diallo day dugg, bu président de la République day dugg. Moo tax Ousmane buy wax day wax en parabole, mais boo dégloo waxam ci biir a biir, di nga xam lan la la bëgg a wax. Mais moom ba mu tëddee di ree noonu ci chaise am boobu, xam na bu baax lan la def ak fan la Ousmane Sonko di waxee. Donc Macky Sall dafa am arme yu mu fi dugal. Sunu xaalis la ñu fooyee déjà 45 milliards.
45.
Dugal fi arme yoo xamante ne jaarul yoon bi mu war a jaar, parce que armée moo ko waroon jënd, ñoom ñu jëndal ko seen ak ay pick-up. Yamul ci ay arme rek, armement, Pick-up.
Armement. Pick-up.
Ba pare ñu wëlbatiku nag jox ko ay nit yoo xamante ne dañ leen di wooye ay nervi, ñu wàcc ci télé bi, ku génn ne da ngay manifester, ñu dóor la bal nga dee. Plus de 90 morts. Ba tey jii dara leeragu ci. Loolu lañ ko war a leeral, ndax c'est dans la ci bokk ci projet bi la bokk. Dafa bokk ci li tax maanaam ñu fal le président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Dafa bokk ci li tax ñu fal leen, pour ñu leeral loolu. Te loolu buñ ko toppee, incha Allahu rabbi, la responsabilité de président Macky Sall dafay dugg bu baax a baax. Ndax moom mooy ordonnateur bi. Amul lenn lu ñu fiy def loo xamante ne maanaam responsabilité am du ci dugg.
Du ci dugg.
Donc loolu mooy haute trahison, te loolu incha Allah rabbi foog ñu topp ko.
Foog ñu topp ko. Léegi ci say biir yi wax, dégg naa la nga ni loolu leeragul te faw ñu topp ko. Ci biir topp googee, moom Thierno Alassane Sall daal di woon na bind benn projet de loi pour ñu daal di abroger loi d'amnistie. Nekk tey nag daal di nañ ko rejeté. Le pourquoi xamaguñu ana lan moo tax.
Non.
Waaye fi ñu tollu te mu daal di nañu rejeté boobu le projet de loi.
Non, kenn da koo rejeté wul. Thierno moo bëgg ay xëccoo, maa njëkk a déposé. Man Thierno damaa bëgg mu wax ñu moom Ba ñuy jàpp xale yi di leen rey, fan la newoon? Ba ñuy tëj les 2000 Sénégalais ci prison yi, fan la newoon? Thierno, ba ñuy ni ñu koy waxatee, ba ñuy jafe-jafe yooyu noonu yëpp, jamono 2021 ba 2024, ba ñooñ di génn prison, fan la nekkoon? Impact bi ñan la? Ñan la? Moom waa partem la wala parti Pastef la? Ñan lañ doon tëj? Du ñun? Ñan lañ doon rey? Du sunu waa parti? Waa léegi ñun ñu dugal ci sunu programme parti bi ñuy wut réew mi, ne leen bis bu ñu faloo dinañ abroger loi bi. Moom mu bëgg ne moom day njëkkantoog ñun quoi. Thierno moom ci boppam moo bëgg maanaam maa njëkk a def lii, maa njëkk a def lii, pour moom turam mu mën a dugg quoi. Loolu la bëgg. Thierno fa lilaayul xamdu noppalul, ndax dossier bi balaa ngaa déposé, am na yeneen Sénégalais yoo xamante ne déposé nañ ba pare. Loolu mooy problème bi de, du leneen. Dafa déposé fekk am na yeneen ñu ko njëkk a déposé ci même chose, même chose. Yeneen député Pastef déposé nañ bu yàgg te moom yëgul tinul. Donc moom bu ñëwee déposé, dafa bëgg a chambouler les choses wala nu mu demee, wala dafa bëgg a saboter?
Je sais pas.
Bu dee da nga bëgg a saboter Thier, ñun lii daf ñoo yitteel, ñun kenn du ko duñ nangu ku ñu ko saboter.
Da nga jàpp ne Thier da koy saboter?
Non, mais dafa nekk ci sabotage.
Pourquoi nga wax loolu?
Parce que dafay wut tur. Instant yi ci ginnaaw Ousmane Sonko la bëgg a jafandu pour am tur. Thier noppalul. Encore une fois, li nga xamante ne moo am.
Et je trouve que c'est une bonne chose mu dem bind proposition de loi.
Waaw, proposition de loi boo koy bind, da ngay xool ndax amul ku ko bind ba pare. Déggoo ma de, balaa muy bind, ñun waa Pastef bind nañ ba pare.
Est-ce que appliqué ngeen?
Kan mooy appliqué? Non, lépp procédure la. Da ngay déposer ci président, après mu dem commission, bu jógee commission mu dem plénière, bu jógee plénière après gars yi voté ndax day jàllam du jàll. Loolu la. Donc moom fi mu nekk nii, moom dégg naa ko keroog ci conférence de presse am. Mu ne ñun dañoo njëkkanteeg moom dugal dossier. Non, loolu demeewul noonu. Thier, yow xamoo dossier yi dugg biir Assemblée nationale ci ban ordre croissant lay jaar wala décroissant lay jaar. Yow mun amoo ci benn maîtrise. Ñëw nga daal déposé, rejeté nañ sa bos tey. Jàppal ni nag ñun ñi bokk Pastef, loolu daf ñoo soxal ba tax na bis bi premier ministre defee déclaration am ba pare, ca lendemain ba ñun déposé nañ, ndax daf ñoo soxal. Waaw, donc loolu la demee.
Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax Tra. Donc ñu tàggatoo mbokki internet Allô Sénégal.
Maa lay gërëm bu baax.
Di la sant.
Jaajëf.
Aïcha.
Merci beaucoup.
Merci à toi.